Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare comme ni ñu leen ko waxee woon sànq. Pikine seetaan ngeen ki nga xamante ne moom mooy Sokh, seetaan promoteur bi Baba Diaw, moom mi tëgg digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson. Ñu ñëw fii Géejawaay, moom tamit fekk ko fi, fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu, ndax combat bi taxaw na. Dégg ngeen déclaration bi nga xamante ne Sokh def na ko digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson, xale bu saf sàpp comme ni ko Sokh waxee, waaye moom tamit muy bëre gaynde boo xamante ne mer la fanaanoo. Jackson, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet.
Oui Lamine, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na gën a fu mu jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana àjjana, di ñaanal mën nañ bay heure bu nekk.
Macha Allah, loolu am na solo. Depuis sa combat ak ñaq jariñu, Yàlla dogal tey nga signé waat décembre ba mois de mars amoo combat. Lan moo tax? Promoteur yi ñoo taxawoon wala yow yaa taxawoon di xaar adversaire?
Waaw, jaam ak pexem, Yàlla dogalam rek. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, depuis ñu bëree ba suba si ba léegi, promoteur yi ñoo ngi ñuy woo. Xam nga, des fois nag làmb da ngay bëgg ñeneen, ñeneen duñ la bëgg, am ñu la bëgg doo leen bëgg. Mais boobu léegi ñooy dox suñ combat, amaana na tey la ko Yàlla sottil quoi. Mais depuis bi ñu bëree ba léegi, gars yi ñoo ngi chaque jour ak ku ñuy contacter ak mbër bu ñuy wax, soit mu neex ñu ni kii baax na, ñu dem moom du baax si moom, wala ñu ni kii combat la fekk ñu duñ arrangé quoi. Mais ñoo ngi doon contact bu léegi, wax dëgg Yàlla.
Bi nga jógee sa diggante ak ñaq jariñu, Diène Kaïré nga bëggoon wala Zarko? Yaakaar naa ne ñooñu nga fi jotoon laaj, ndax promoteur yi jotoon nañ dox seen combat.
Waaw, sama diggante ak Diène dox nañ ko, xam nga, sottiwul. Sama diggante ak Zarko tamit dox nañ ko, sottiwul. Bëggoon naa la ñoom ñaar ñëpp, mais peut-être xam nga Yàlla dogalu ko quoi.
Lan moo tax ñoo bëriwuñ? Wax nañ la motif bi tax ñu bañ a bëre ak yow?
Non, wax dëgg Yàlla, xamul benn bi, xam naa ne affaire de kese moo ko yàq. Benn bi tamit, xam na bu dee Diène, xam naa bëggul bëre ak man quoi. Loolu la yaakaar naa la.
Ah, sa combat Zarko kese moo tax taxaw?
Waaw, sama combat Zarko kese moo tax taxul.
Ci yow wala ci moom?
Si moom, waaw, problème kese. Sama combat Diène Kaïré moom moo bëggul quoi.
Ki bëgg ba jël mooy Sokh, jël na sa avance. Comme ni ma ko waxee rek, gaynde mer la fanaanoo. Lan moo la boole ak Sokh?
Waaw, di santaat rek Sokh tamit, wax dëgg Yàlla, ndaanaan la, champion la, bokk na si làmb. Doo tudd benn mbër, ñaari mbër, ñetti mbër doo ko tudd. Dafa def parcours ba si fii nii, fayatal boppam, du ay wax moo ko génne, du dara, fa jëf ay jëfam ba Yàlla agsil ko fi ñu agsi ne. Ñun tamit ñu góorgóorlu tamit ba tolloog moom rek. Waaw, Yàlla dogal sama combat man ak moom, parce que tamit xam nga da ngay sant bu baax moom.
Moom Sokh.
Waaw, da ngay sant bu baax, ndax xam moo tax ñu koy sant. 4 mois ne xam nga 3 mois ñooy dox sama combat, mënul sotti. Ñii dañuy laaj, ñii naan xaaral ma xool suba, ginnaaw suba. Mais moom, man ak moom suñ combat mënul sax 24 heures. Nan nga wax mu d'accord, ñu wax ak laxaar mu d'accord kese, ñu wax ma d'accord. Waaw, taxaw, parce que tamit ndaanaan la, maa ngi door xam champion am, parce que ndaanaan boo nekkee ndaanaan doon champion, am loo bëgg, am boo réaliser sa famille, ku la bu la làmb wala ni waroo xalaat dara quoi, da nga war a ñëw jël làmb ji bëri seeti leneen. Te moom yaakaar naa noonu la def quoi. Kon dama koy sant bu baax si avance bu mu jël nii, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm, Yàlla suturaal ñu si, may ñu si ndam quoi.
Mën nga fa fas yéene jëflanteeg moom, koo xamante ne moo la long large?
Waaw, loolu dara, làmb moom da ngay bëre des fois ñoo xam ne yaa leen ëpp, parfois nga bëre ñoo xam ne yéen tolloo doole, parfois nga bëre ñoo xamante ne xam nga ñoom ñoo la ëpp doole. Te yaakaar naa ñaar yooyu yëpp am naa si. Bëre naa koo xam ne maa ko ëpp doole, bëre naa koo xam ne moom moo sut, moom ëpp, bëre naa koo xamante ne xam nga maa ko ëpp doole. Kon ñun daal làmb yaakaar naa amatul bu ñuy jaaxal. Sokh bëri naa ko gën a ngande foofu, te mooy loolu noonu, ay seconde laa ko daan.
Sokh, kan nga fi bëre ko gën a ngande?
Sokh Tigre moo gën a ngande, Tigre bu la Tigre Junior moo gën a ngande Sokh, moo gën a soxor foofu, te bëri naa ak moom.
Non, Sokh kay ku mel ni moom instant Sokh moom instant bu soxoru sax ñu forcé ko mu soxor, parce que tamit waa Pikine dañu am ci moom yaakaar. Manager am wax na ko sànq, boo tuddee Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, moom nga ciy teg nga dugg ci moom. Kooku moom force mu wane soxoram ci seen diggante yéen ñaar.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom. Wax dëgg Yàlla, Pikine moom boo nee Ama, xam nga, wax Boy Niang, wax Eumeu Sène, moom nga si teg. Loolu la Yàlla dogal te dafa jaayante ba si foofu noonu. Waaw, ñun tamit ay xale lañ. Waaw, bokk na ci espoir Guédiawaye, bokk na ci espoir làmb ji. Yaakaar naa espoir boo nee benn ñaar doon doo tudd ñett tuddoo ma si. Suma gént ma naxul, yaakaar naa si espoir yi laa bokk. Donc kon xam nga nekk nañ suñu yoon, xam nga, te gëm nañ daal bu ñu ñëwee dinañ jëflante gaañaan. Te man moom lu ma doon dund rek, lu may bëree loolu laay continuer bëre, incha Allah, amul lu ma siy changé.
Ni nga doon def say adversaire, di nga ko def Sokh, attaqué?
Waaw, affaire moom mooy lu wax rek, Comme àgguñ si daal, xam nga, ñoo ngi si ñoo ngi si, xam nga, mooy loolu.
Ah non, Parce que moom nee na moom mu ngi lay xaar, moom da ngay attaqué, mais moom mu ngi lay xaar.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na si Yàlla suturaal ñu dem ba xam nga moom daal jàmbaar la, ndaanaan la, wax dëgg Yàlla jàmbaar la te champion la. Moom ay wax génnew ko, xam nga, ay tappale génnew ko, def na fi lu nekk, xam nga. Waaw, ñoo ngi koy remercier lu mu jël avance bi ba suur ba incha Allah.
Ndax dañ ko attaqué laa laaj, Jackson.
Waaw, lu làmb laaj ñun moom, xam nga, xam nañu ñun lu ñu doon def duñ si wàññi virgule. Bu affaire si xam nga lu ñu war dañ koy def. Waaw, mu taxaw lu mu war dañ koy def, mu daw lu mu war dañ koy def. Ñun moom ñëpp xam nañ moom bu at bi soufflé moom ñoo ngi sa kaw.
Ak ko mënti doon.
Waaw, ak ku mënti doon incha Allah.
Soq mi da nga dox ci kaw.
Waaw, soo ko ak beneen mbër, man moom wax dëgg Yàlla.
Jël Soq, jël. Soq moo jël instant bi.
Waaw, bu la
Di nga dox ci kawam, xool ko ci bët parce que mu ngi lay seetaan. Soq di nga dox ci kawam wala doo?
Non, loolu àgguñu foofu. Bu ñu àggee foofu rek incha Allah dinañ xam lu ñuy def lu ñu dul
Ndax am nga fitu dox ci kaw Soq?
Waaw, Yàlla baax na bañ àgsee rek. Ñun moom ñoo ngi fi, xam nga, nekk ay xale di liggéey. Ñoo ñaan Yàlla nañu Yàlla suturaal, xam nga, defal ko jàmm moom tamit, xam nga, ba jour ba incha Allah.
Soq gisaguma mbër bu jógee géej waaye yëngal ko de.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Affaire daal gaan ñoo ngi si, xam nga, ñoo ngi liggéey te xam nañ am nañ combat. Buñ naxu suñu bopp rek, xam nañ am nañ combat bu métti, xam nañ am nañ combat bu diis tamit, te dinañ ko waajal comme nuñ doon waajal yeneen yi, dinañ waajal tamit, xam nga, ak suñuy entraîneur dinañ waajal bu baax ba jour bu ñu ñëwee, xam nga, dina xam ne jàmbaar ji ñëw na.
Ci ban poids de forme nga nar a bëri ak Sokh? Parce que boo seetaanee manager am nee na seen diggante warul entraîner lenn lu wàññi poids. Ñoom wàññi poids lañ lay waajal, yokk seen doole ba fu ñu la jàppee doo yëngu, ñu utiliser seen rallonge rek.
Waaw, lamb moom xam nga bu ñëwagul, xam nga, chaque jour nga gis fi mbëri pré signature ñu wax lii wax laa, mais bu nee jour ba gars yëpp simeeku, parce que man yaa suma te wax dëgg Yàlla mosuma simeeku ba nit ñi ne ma Jackson mi entraîné woon, soit ma wàññi poids, soit ma yokk poids, mais maa ngi ay entraîneurs yu complet yu baax, comprendre nga, ñoo ngi entraîné daal te bu jour waa dinañ ko indil loo xamante ne, xam nga, comme suñu morom la ñuy bëreel.
Comme suñu morom mooy lan? Sokh kay seen morom.
Waaw, instant bi suñu morom la, mais Sokh moom mag moom ma jiitu làmb, wax dëgg Yàlla. Ba muy bëree arène, man waxuma sax wax ay waxu arène, dama daan toog fii di ko seeraan muy bëree suñu grand, xam nga, ñu koy seeraan di ko naw. Bu ñu demee nag ba Yàlla suturaal ñu dem ba toll ak moom di bëre moom, comme dañuy sant Yàlla bu baax. Bu jour wala incha Allah bu ñu këppalul dara du ñu ëppalee dara. Incha Allah.
Soo ko ëppul doole?
Du ñu ëpp doole.
Sokh kon mën nga ko ëpp doole bu arbitre génne seen.
Ah, bien sûr que oui, lu daan mën ma ko ëpp doole. Ah, entraînement la, liggéey la rek. Te ñu demee wax dëgg Yàlla ay tuut tànk nañ, voilà, ay xale nañ, war nañ mën a am doole. Ñun sax tollaguñu fi ñuy commencé sax, ay xale yu ndaw nañ, dañuy entraîné pour am doole.
Sa combat ak Sokh, pour yow lan moo koy jeexal? Xeex moo koy jeexal wala bu ci bëre lay jeexal?
Fulla ak fayda rek moo koy jeexal. Ah, fulla ak fayda moo koy jeexal.
Moom dóor mu daanu dàq ko ci.
Dóor mu daanu dàq ko ci.
Waaw.
Ah, affaire bi moom ak seeguñ foofu daal. Lamine bis kam rawtu bët, Yàlla nañu Yàlla suturaal rek, xam nga, yóbbu ñu ci jour ba comme combat bi amagul date, nan entraîné rek, ku nekk ànd ak seen mbokk, ñu xaar date ñëw, fu ñu war a waxee jot ñu xool.
Instant bi kay foog ngeen wax moom dóor mu daanu daal la wax. Xam nga nag yow daw songu, parce que parfois tamit gars yi dañ la séentoo xeex, doo xeex, comme sa combat ak Ahmed Deme, wala combat bi nuru na combat sa combat ak Ahmed Deme.
Non, la moom xam nga mënoo ko jugé te àggoo si biir géew bi, mais bu jour ba.
Surtout Sokh kenn mënu koo natt.
Non, ñun moom wax dëgg Yàlla, xam nga, suñu xam-xam ak suñu fit, xam nga, amul koo xamante ni dina nekk yow li jàkkaarloo di la bàyyi xel sax. Wax dëgg Yàlla ñun moom, xam nga, noo toll ni kër bu arbitre suuf la dañ lay affronter. Waaw, luñ si jëlee nag, luñ si góobee gar wax, loolu moom na leer. Yàlla nañu Yàlla suturaal laal, moom champion la, ndaanaan la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu dara du ko jot ba jour ba, xam nga, Yàlla ma ñu ndam si kawam.
Waaye li wér te wóor daal mooy ak adversaire bu mu duñu wax sax adversaire bu mu mënti doon, Sokh mi nga jël bu arbitre sifflé di nga dox ci kawam. Jackson nee ma dinaa dox ci kaw Sokh wala du ma dox ci kaw Sokh kay. Xam nga laaju ma la ba xam di nga daan, parce que ndam ci loxo Yàlla la nekk.
Déggoo lu ma la wax.
Waaw.
Man ñëpp xamee nañ kii moom bu arbitre sifflé day dem. Loolu kay déggoo ñun ba Sokh bu arbitre sifflé ma dox si kawam, loolu nga bëgg dégg, loolu laa la wax.
Da nga daan dem mais Moom kay laa bëgg mu dégg ko.
Non, yaa ma laaj loolu, wax naa la.
Wax ko moog Baba.
Non, lan lañ si wax, Yàlla si Yàlla yóbbu ak jàmm rek ba jour incha Allah.
Bu la kenn tee da nga dox ci kaw Sokh.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla, Yàlla si Yàlla.
Yaa ngi dox ci ko diis.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura, Yàlla ñu Yàlla sutura la ànd ak ñun.
Ragal Sokh su ko rek sa supporter yi, sa préparateur mi si commencé ñëw.
Ñun daal ñooy wéer si ginnaaw Yàlla, Yàlla am doole moom man te xam nga am na loo xam ne dañ koy liggéey. Ñun ñooy suñuy mbokk, xam nga, am na ay entraîneur, xam nañ Sokh nu mu toll, xam na fu ñu war a jaar.
Su soobee Yàlla ba jour ba, incha Allah, bu ñëwee dina xam ne waa ji gaan entraîné na. Nee naa lu ma yóbbu, du ma yóbbul dara, su ma ko yóbbul dara, du ma yóbbul dara ba jour ba. Amul kattan, amul dara lu may yóbbu.
Journée yi nga bi nga bëre ren muy le 25 décembre, bokk na ci journée yi gën a neexagul ci saison bi. Est-ce que sa prochaine sortie mën nañ gis lu mel noonu?
Waaw, Baaba moom ku baax la, wax dëgg Yàlla. Baaba yow suñ grand la, suñ lépp la, te Baaba ñoom ñoo dugg si làmb. Man la ñëw tëggal ma, man jig naa ko, mais tamit moom jig na ma. Te Baaba, wax dëgg Yàlla, bu ma tëggalee ba léegi mosuma am defet si moom, mosuma sama machine si moom ba may tëggal may daan. Kon Baaba, man su ma tëggalee la damay am rafet njort si moom quoi, damay jàpp.
Jig na sa adversaire de, jig na sa adversaire de, moo tëggoon moo gàmm gi.
Waaw, mais Ah, mais man moom Baaba tëggal na ma ñaari yoon, tëggal na ma nag Pam Ndoye, ñëpp ni kii mënul daan, mënul yëg Pam Ndoye.
ñëpp ni gàmm da koy gaañ.
Gis na mu tëgg ma nag ñàkk jaruñu, ñu ko nuyu au passage, ñàkk Yàlla na ko Yàlla may combat. Xam nga ñu tëggalaat ma man ak Sox, ah, na woon fa woon rek. Baaba ku ñu jëg la, suñ moroom la, te ñoo dugg noo si laam, ay seex nañ mën a moom, man ak moom ba roi des arènes incha Allah. Te xam nga roi des arènes fii lay tàmbalee, kon am nañ njort bu rafet ni combat bi Yàlla duñu si may ndam. Di leen mobiliser, xam ne di si woo ñëpp, di si woo ñëpp, di wax xam nga gars yi nañ si liggéey, di wax xam nga ñoom am xam nga.